Jafandul tuma yebbo di la ñaanal iyo yaay ñaqareeru borom. Piki piki no bin yaay ramatu da kay naawandoo dong warulu tontu warulu tontu.
Internaute sans limite sn.com, bienvenue dans votre émission 15 minutes sans limite. Alors, comme promis, chaque émission rek nee nañ leen dañ leen di indil ndaanaan boo xamante ni sénégalais yëpp dañ koy bàyyi xel, sénégalais yëpp dañ koy déglu, sénégalais yëpp dañ koy bëgg. Tey nag ñu dox ndànk dem seeti ki nga xamante ni moom moo di Ajaratu Daba Boye, ki nga xam ne moo toj WhatsApp bi, ki nga xam ne moo toj Snap bi, ki nga xamante ni moom moo toj TikTok bi, ki nga xamante ni moo toj nee naa télé yëpp, rajaxe fépp, bàyyiwul fenn. Moo nar a ñëw tey jàkkaarloog ak waa sans limite sn.com, daati fay toj rajax nag. Ajaratu Daba Boye, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal bu baax a baax ci Sans Limite.
Maa ngi kontaan ci sama doom ji, ci jàkkaarloo gi ma jàkkaarloo waat ak yéen, ndax ba mu doonee DTV ci télé bi dama kontaan, Sénégal gépp kontaan, àdduna yëpp bëgg ko. Kon boo leen dellu sewaatee fii dëppaat ma seen micro, damay wax ne alhamdulilahi rabbil alamin, ñu santaat Yàlla, julli ci sangub sang yi. Ñëw ngeen nag ci ñëw gu am solo tey boo xam ne daf maa ñor, daf maa dugg, ndax Sénégal a ma ñor.
Ndax Sénégal la ñor. Balaa ñuy dugg foofu rek, li nga xamante ni moom mooy biiw waxtaan bi, balaa ñu ciy dugg rek, dañuy xaw a jaar tuuti ci sa jaar-jaar. Ajaratu Daba Boye, mu wax ñu moom mooy kan.
Ajaratu Daba Boye mooy xale bi nga xam ne daa mujjee juddu lool, sunu borom def ci moom xam-xam. Ma doon koo xam ne nag, macha Allah, am naa lu ma xam, am naa lu ma mën, sunu borom am lu ma wan. Ma jàkkaarloo ak yéen ci seen site internet, jàkkaarloog Sénégal, jàkkaarloog àdduna wërngal këpp. Man taalibe Serigne Fallou bi, soppey Serigne Babacar bu mag bi, man mi bëgg Sénégal, man mi bëgg Limaamu Mahdiyu, man mi bëgg Maam Baye Niass, man mi bëgg Cheikh na Cheikh Saad Bouh, waaye man mi bëgg sunu mbokku chrétien yi, waa kër Jésus indu Mariama. Moo tax ma dellu di wax ne maa ngi nuyu Sénégal, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Moo tax tey daal ma jàkkaarloog yéen ci lii nga xam ne moo fi am, ma am ci ay pexe pour Yàlla saafara ko.
Macha Allah, Ajaratu Daba Boye, borom jinne yi sax laa lay woowee tey. Ajaratu, jinne yi fan lañ la toppee?
Sama maam moo daan jàpp jinne yi ca Mbengeen Boy, fa laa bokk ca dex ba. Sama maam bi nekk Tëngéej tamit da doon jaay jinne, di wax loo jinne, di jàpp jinne, te yónni jinne, di ko sant mu di ko defali. Looloo waral may toog fii di leen yónni ñu di may doxali ji soxla, te duñu ma diriger, duñu ma perturber, te lu ma leen wax ñu def.
Yaakaar naa kàddu yi leer na naññ. Seet gi nan la daati dikkee ak nan ngay seetee?
Waaw, seet gi moom damay jàpp ne mayub Yàlla la rek, ndax ni ma dikkee, boo ma tegalee voilà oto sax ma seet. Waaw, man su ma gëmee seet, bu ma tegee lampe seet, su ma tegee xaalis seet, lu ma teg seet. Seet bi ni ma dikkee, Sénégalais yëpp xam nañ ko, umpalee tuñ ma, diaspora bi umpalee tuñ ma, ñoom ñëpp xam nañ ne man li ma doon dama ko doon. Waaye dafa am mbir mu rëy bu ma bëgg ñu dugg ci.
Mbir mu rëy moom noonu, bala ñu ci dugg, dañuy brosser li nga xamante ni moom moo di Ajaratu Daba Boye, li mu fi jot a def, maanaam ci réseaux sociaux yi, surtout fi nga xamante ni moom moo di TikTok bi ak WhatsApp bi, nga def fi buzz bu baax a baax. Ajaratu Daba Boye, loolu nan nga ko dundee?
Waaw, ndeysaan, xale yi dañuy daw sama yaram, ndax ki la bëgg rek moo lay toppandoo, ki la bëgg rek moo lay TikTok, ndax buñ la TikTokooy rek da ngaa xew ci jamono. Ndax nag bi ma jógee Màkka 2019 bi ma ñëwee fekk xale yi di ma TikTok, sama yaram dafa daw. Te sama yeewu leen bi ma defaat ak Baye Cheikh, xale yooyu moo tax ñu am. Kon moom maa ngi leen di wax ne noonu dong la, li ngeen ma bëgg yëpp maa leen raw, ndax xale yi dañu maa bëgg, waaye maa leen raw bu baax a baax. Di kontaan ci ñoom, Yàlla na nu doon magum ëllëg ba doon multimilliardaire.
Critique yi nan nga koy dundee ci li nga xamante ni moom ngay yëngu, ñi nga xamante ni dañuy nekk naan xamul dara, moom comédie rek lay def, li muy def nii tegu ko fenn, gisul dara, genre yooyu noonu, loolu yow loolu nan nga koy dundee, Ajaratu Daba Boye, en tant que seetkat?
Duma ko ree sax, man du ma ree yooyu, du ma xool loolu, ndax yonent bi bi mu riñaanee jóg, ñi ko njëkk a tong-tongal ak ñi ko njëkk a yàqal ay mbokkam lañ. Moo tax man du ma xool critique. Su ma gisee sama mbokk bu ko xool ne ma kii lim la wax, xam nga soxor yàgg na ci àdduna, te nit ñi soxor a tax demunu. Tey Sénégal bu fi balaa bi jàllee sax ba dugg fi, xolu ki ñaan yi kese la, ndax bu nu bokkoon day bokku baay, amaana dinañu tëb, ndax feebar yàgg na fi am di ñu tëb. Man nag du ma xool ay critique, du ma ko liir, du ma ko xool. Lu sama mbokk bu ko xool, soo ma waxee ma ne la 4-4 bi ci kanam rek la ñuy corné.
Kon fi mu toll nii yow da nga jàpp ni yow yaa jiitu fi mu toll nii, moo tax ñu lay corné?
Non, jiitu moom Yàllaa koy def ci jaam ji, waaye bu nu ma déggul woon xamuñu ma, amaana kenn du ma yëngal, kenn du ma laal, kenn du ma bind, kenn du ma critiquer, kenn du ma waxal dara. Ndax boo xoolee na may solo, Na may lekkee, na may naanee ak la may sol lépp, boo xoolee xam ne VIP seetkat laa.
Sa première sortie ñu gis ko fi nga xamante ni moom moo di Télé Futurs Médias ak ki nga xamante ni moom moo di Baye Cheikh, Pape Cheikh Diallo ci boppam. Loolu lan la la jural? Parce que depuis boobu dafa mel ni ci nga xewee xewee goo ba léegi, comme ni ñu koy waxee.
Waa ndeysaan, loolu tamit dama ciy sant Yàlla, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Baye Cheikh kenn du moom, télévision TFM kenn du ñoom, ndax macha Allah ñu ngi may dooleel di ma jàppale. Maa nga fa sax di liggéey ci rajo bi Kid FM, waaye toujours ñu ngi may dugal ci internet yi. Ndeysaan, bëgg yëg a koy fay. Ñoom dañu maa bëgg lool, ñoom ca kaw ca kanam ak mbooloom télé yëpp ca kaw ca kanam ak site yëpp, waaye nag ñoom dañuy kenn ci man.
Kon mu leer naañ ci boppu Sénégalais yi, defoo li nga xamante ni moom moo di comédie, seet dëgg ngay def te danga koo mën pire.
Te su ma ci neexee sax di ree di seet, su ma ci neexee di waxtaan di seet, don la, Yàlla moo ma ko may.
Est-ce que nekkul façon bi nga xamante ni moom ngay seetee moom moo tax nit ñi naan Ajaratu Daba Boye day def comédie, seet ci ay parfum comme ni nga waxee sànq, ay volant wu oto, kaasu ataaye, kaasu ndox ak yooyu noonu? Est-ce que nekkul loolu moom moo jaaxal askan wi?
Don la ci man, daf maa neex sax. Man su ma koy def damay kontaan, ndax rab bi bu ñëwee ba di ma dooleel ma di ko wax, damay bég man ci sama bopp, di kontaan, di ànd ak àll bu am doole, di faa sama bopp, te du ma reetaan, du ma kaf, dama ciy wax sama fulla. Ki may waxal dama ko ciy gis, ndax day xam ne kii di ko wax réalité la, ndax ki may wax mu ngi sama wet.
Seetkat bu fashion laa jàkkaar lool tey ci sañse yi ñu dugg foofu.
Waaw, bëgg bopp bi nag moom dama ànd ak rabu nasaraan, moom moo ma koy sant, day bëgg di sol lu seer, di sol lu baax ak lu silwise. Du ma ko mënal dara, daf may proposer sax solal lii, defal lii, génneel lii.
Kon li ngay def yow nekkul ci yow lay jóge, maanaam du sa décision personnelle.
Déedéet, du sama décision, ndax man bu doon sama décision damay sol benn mël fa bu oyof wala ma sol benn yére bu oyof, ma mën a toog nekk nekk gi, ndax xam nga ndaw ma dama pataa, damay bëgg sol lu oyof rek.
Pata léegi national la.
Man nag damay bëgg di sol lu oyof rek, relax noonu, ànd ak sama jàmm, waaye du ma ko mën. Daf may wax ma sol lii, ma dugg ci lii, ma dugg ci lee. Su ko defee loolu lépp laay boole rek, sol rek, takku ba nekk fa.
Mais jinne yi compliqué nañ de, ñoom dañ lay sol loolu cher, lu rafet, di la xeeñ loolu neex, di la takkaloo ay or, di la takkaloo cheveux.
Loolu man maa bëgg sama bopp nag. Waaw, loolu bëgg sama bopp la, loolu laa juddoo. Bari na xale yu ma doon àndal tey bu ñu demee ba def seen bopp sañse ak yooyu yëpp, dañ doon xool ci man, ndax man bu ma génnaan daf may jaral dama ciy teg lépp ba mu yegg, ma jeexal tàkk sax, waaye naa sañse ba ñëpp ne ma toj naa fi. Ma doon ci ànd ak ñoo xam ne ku ko deful sax dama la koy sant.
Macha Allah, à part seet gi am na leneen loo xamante ni Ajaratu Daba Boye ci lay yëngatu?
À part seet bi, waaw, damay yëngu ci lu ne, damay yëngu ci ay yu baax, di yëngu ci ay ñaw, di yëngu ci lu ne, di tijji lu nu nekk, di dimbali ñenn ñi tamit ci la ma leen di tane, di dimbali tamit samay bokk ci la ma lay tane. Bu leen neexee ngeen dëpp leen ay micro, maa ngi def ay xeet yooyu yëpp, ay xeetu baax baax, ndax tamit àdduna koo tane rek dimbali ko. Bu fekkee da ngay am yamale ko ci sa bopp, àdduna day yëngu. Bari na ay xale yu may seetse, bari na ay ñu may tuddee ay programme, bari na ay ñoo xam ne dañ may yaakaar, duma tas seen yaakaar, ndax maay seen yaay, man la ñuy woowee yaay booy. Suñu ñëwee ci man, la ma mën ak la ma mënul lépp dama koy daal di def, ndax yaakaar dafa fort, te suñ borom moo ne mayewut, dafa able. Bu la ko joxee boo tolloo ci beew mbaa dimbale woo mu rëccuwaat ko rek daal di lay sonal. Moo tax nag man saa su ne buñ ma ci yaakaare rek maa ngi faj aajo.
Macha Allah, yaakaar naa kàddu yi leer na nañ, lu lëndëmoon ci bopp sénégalais yi rek leer na ci Ajaratu Daba Boye. Ñu daal di dugg ci biir bi li nga xamante ne moom moo ñu fi indi, ñor sénégalais yi, ñor ñëpp.
Waa, li ñu fi indi nag te ñor sénégalais yi, ñor ñëpp, mooy que ne Yàlla dafa dogal balaa dugg ci réew mi, wër partout dans le monde ba laal Sénégal, mu doy waar lool. Ñu nekk ci président daal di woote pour ñu mànkoo, bokk ndey bokk baay, xeex feebar boobu mu jóge fi, àdduna yëpp jóg mànkoo lekk ko. Tey mën naa ne amuñu benn noon, muy ci côté état bi, côté politique bi, côté fépp, ñun ñëpp a mànkoo ak kilifa diine yi, kilifa aada yi, jóg taxaw pour Sénégal nekk ci jàmm ba tawat bii fëggatu daal di dellu fa mu jóge woon. Man Ajaratu Daba Boye, may musulman, am lu ma xam, am lu ma Yàlla wan. Bi ma tëddee ma ne leen nanu ma song ñoom ñi nga xam ne réew mi da leen a ñor, tawat bi ñor leen lool ba nu génne ci lu ne di ci joxe pour ñu xeex ko mu jóge fi. Ma ne leen man nanu ma jox sarax yi, ma daa di koy def, ma xeex ko fi, sunu borom génne ko fi te du yàgg, te incha Allah am naa ci yaakaar, ndax nag réew mi daa am borom, te kër goo gis boo neexalul borom boo fa dëkkee sax mu taal ko. Kër goo gis boo neexalul borom doo fa yendu ba di fa fanaan, ndax kër goo gis rek daa am borom. Faaw nga ñaan ci borom, génneel ko ay sarax, mu dem yoonam, bàyyi la nga dëkk dëkk ak say njaboot. Léegi nag kër gi ni mu amee borom, Sénégal noonu la amee borom. Sunu borom bi mu ko sàkkee dafa sàkk ay mbir yoo xam ne ñu ngi fi di ay rab, di ay tuur.
Boo leen neexalee dëkk bi am jàmm, soo leen saraxalee dëkk bi am jàmm, balaa bi fi dugg day puus. Ma bëgg ñu xool kilifa diine yi, ñu wàcce kaamil. Borom daara yi fi nekk, ñu am lu ñu leen jox, ñu wàcce kaamil. Nit ñaa ngi génne nag ñuy joxe ci wàllu tubaab bi, traditionnel am na, waaye tubaab it am na. Te hôpital léeg-léeg nga dugg fa, ñu def ina analyse yi, def bilan yi, faj la ba sonn, mënoo wér. Bu nu jaaree ci traditionnel bi, Yàlla fëgg sa bopp. Kon nag man Ajaratu Daba Boye nangu naa ñu jaar ci wàllu tubaab bi, def ci lu nu mën, lu ci waay am nga def ko ci. Waaye bëgg naa it ñu xool ma ci wàllu traditionnel bi, man ma def ci samay pexe, génne samay sarax lii yiñ ma wax pour Sénégal nekk ci jàmm. Feebar balaa boobu nga xam ne jomb la laal kenn, tisatiwul kenn, seexluwul kenn, jóge fi nu mu gën a gaawee. Bonne volonté yi fi nekk nga xam ne Sénégal leen ñor, dañuy jëf te Yàlla tax, te bu ñu sañoon feebar bi jóge fi, ndax ñoom bëggunoo faatu te bëggunoo tawat te bëgguñu ñu laal leen. Ah, ñooñ tamit bu leen neexee, ñoom ñëpp tàllal naa leen sama loxo. Ajaratu Daba Boye la, maa ko wax, mësuma wax ci du ma dox daray ñàkk fayda. Buzz taxu maa jóg, am naa buzz ba pare. Damay ñaan Yàlla kay mu jik ma tey dolleeku, waaye bu fekkee buzz la, man ñi ma fi jotuta ràññee dañuy tay taylu rek, mbaa danoo bëgg te xool, waaye wax nañ leen maay kan, mbaa woo nañ ma ci pet wala dégg nañ ma. Kon da leen a neex rek ñuy tay taylu, wala xëy nañ mu neex leen rek ñu bëggumaa xam. Te it loolu duma ci xeex ak kenn. Man bëgg naa leen xam, tàllal naa leen loxo, maa yor sama xam-xam bu ndaw bi sunu borom jox ma ko. Serigne Fallou gunge ma, Serigne Babacar Sy gunge ma. Mbubu woowu ma leen nag, damay waxanteeg ñoom. Mbubu woowu ma leen de, damay waxanteeg ñoom. Ni may toogee di yónni gars yi naan leen bërëb tel laa wax, dem leen fa ngeen def temps ak temps, lépp na ci jàmm. Noonu laay jàkkaarloog Serigne Babacar ne ko combat bi maa ko attaqué, maa ko war a mëne, jàpp ci si Malick mu wan ma ma gis. Noonu laay waxee Serigne Fallou, combat bi maa ko engagé, maa ko jël, maa ko mëne, jàpp ci. Noonu laay waxee nag rabbi samawaati war arbi jàll jalaaloo, borom xul wallahu ahadu allahu samadu lam yalit walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Kii wax kun kun di kun kuni te kenn du ci mën dara. Ma koy wax nag tawat bi nga xam ne ci laa soobu man di tàllal Sénégalais yi bëgg tawat bi dem, ak borom réew mi bëgg tawat bi jóge fi, ak ministre de santé mi nga xam ne mu ngi def maximum pour Yàlla génne fi tawat bi. Ah, te mu able moom daal laa tàllal loxo, ak bonne volonté yi nga xam ne Sénégal a leen ñor te muy dëgg ci ñoom, ñu def sarax yi. Ndax nag réew mi daa am borom, réew mi daa am borom de, te it seeni borom ñu ngi ne jàkk di xool te dara umpu leen. Ndax nag rabbi samawaati moo leen bind de, te it moo leen sàkk, te Yàllaa leen may doole, may leen pouvoir. Doole jooju mu leen may ak pouvoir, ñooñu nag man dañu maa fëgg, dañu maa woo, dañu maa jox ay tegtal, dañu maa laaj loo ay sarax. Suñu ko defee nag feebar bi dina dem, réew mi dana naat te dana neex.
Macha Allah, yaakaar naa kàddu yi leer na nañ. Ñu bëggoon xam rek dernier message bi nga xamante ni moom ngay lancé askan wi pour ñu éviter wala ñu moytu li nga xamante ni moom moo di feebar boobu noonu.
Nañu jiital set gi ñu wax tey, fagaru, te it ñu dolliwaat ñaan yi ci daara yi, seeti ji saltige yi, neexal leen, ñu def seeni sarax, ku nekk sa xam-xam. Sama mbokk yi tamit, ku ci mën a jóg ñu def sarax, ñoom ñëpp nañu jóg ñu def sarax, ñu daal di seddal Sénégal mu sedd. Borom kaamil yi nga xam ne alxuraan la ñu jàng, moom rek la ñu xam, big boobu rek la ñu xam, na leen borom dëkk bi xooli ji am na mu defanteeg ñoom. Ndax nit sax am na noo koy yëkkatee rek jox ko ne ko saraxel ma, xolam sedd sax aras jaayu. Am na ñoo xam ne fu nu yëngoo aras jaayu, kursi wu jaayu, sunu borom yëgal ko boppam. Am na ci ay nitam de ñoo xam ne ay wàlli kulli fadik lañ, lu nu laal a gën lu nu laalul, lu nu wax a gën lu nu waxul. Bu nu bindul, joxewuñu garab, suukaruñu sunguf, defuñu dara sax, Yàlla day d'accord. Man nag je crois que bokk naa ci.
Macha Allah, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la bàyyi nga tàggoo ko internet yi nga xamante ni ñu ngi la doon seetaan.
Maa ngi tàggoog ñëpp nag, di sant Yàlla, di leen wax tàggoo bu dul tàggoo la. Bëgg naa dajawaat ak yéen ci télé bi, te képp ku ma soxla rek maa ngi fi pour toujours pour yéen.
Macha Allah, Ajaratu Daba Boye, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci waxtaan bi ak li nga xamante ni leeral nga ko ci boppu sénégalais yi bu baax a baax. Ñoo ngi leen di jox rendez-vous ak beneen invité. Macha Allah, internet sanslimitesn.com, abonné sur Sans Limites TV. N'oubliez pas aussi ngeen activer waale cloche bi pour recevoir bépp notification ci vidéo bu muñ ci dugal. Merci et à la prochaine.
Jafandul tuma yebbo di la ñaanal iyo yaay ñaxareeru borom.